Mooy rek Bassirou Kébé, mu mel ne moom yëkkati na ay kaddu yi nga xamante ne daan na ko yëkkati si démission yi nga xamante ne moom moo nekk di am au sein de PASTEF. Mu mel ne moom lam si wax dafa jur li nga xamante ne moom mooy polémique, parce que nag ñu si bëri si patriotes yi dañ ko nekk di ko critiquer, di ko ŋaañi ne rek li mu wax waru koon wax.
Waaw, wax na ay kàddu démb. Moom Bassirou Kébé, njiital ki nga xam ne moom mooy SNHLM bi nga xam ne moo fa nekkoon directeur général. Ginnaaw ba président limogé ko, mu bokk ci parmi les premiers limogés. Donc démb la doon jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy notre doyen Moustapha Diop. Mu am ay réponses yu mu indi par rapport ak li nga xam ne mooy série de démission au sein de PASTEF. Mu indi également ay propositions. Donc ba bàyyil ma teg proposition yi d'abord, ñu xool lan la wax balaa ñu si commentaire.
Montré loolu aussi mi ngi sama téléphone. Ku ma bind message kilométrique semaine passée ne ma, parce que daf ma rus moo tax, ne ma: "Bassirou, maa ngi jéggalu, mais il faut que ma dem parce que man sama yaay ak sama papa lii laa leen yoree, munuma bañ a dem, même si man Ousmane Sonko laa gëm. Maa la koy ñaan, du ma traître." Loolu la ma bind: "Je ne suis pas un traître, mais je ne peux pas faire autrement." Kooku, qu'est-ce que je vais lui reprocher? Ak ñeneen des peut-être dizaines de personnes yu mel ne moom yuy dem. Mais ñooñu, je ne vais jamais rien leur reprocher. Man, li ñu war a reprocher du ñooñu. Li ñu war a reprocher mooy les parvenus qu'il y a maintenant au pouvoir, ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñoom, ñuy utiliser la vulnérabilité ak.
Donc loolu moo doon kàddu gu njëkk par rapport ak si vague démission yi moom Bassirou Kébé. Donc li moo jur ay, mun nañu wax, polémique au sein du parti wala si ñenn ñi nga xam ne dañ leen woowee ay patriotes. Parce que li mu wax leer na, dafa am benn ndaw boo xam ne xaritam la. Mooy lu ma doon junj sànq, maanaam xam na ko, yàgg na ànd ak moom, fépp fu dem day ànd ak moom si parti politique bi. Ndaw boobu daf ko envoyé message. Noo ko damay dem, mooy justification bi ngay wax sànq. Mu justifié noo ko man maa yor sama waajur bu góor, maa yor sama waajur bu jigéen. Mu ne kooku amul lenn loo xam ne kooku dina ko reprocher suy dem, parce que comprendre na sa situation financière, comprendre na lan moo tax kooku ne moom day dem, moom xam na. Mais lu ko si métti mooy am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo doon ànd di def, di liggéey, fu ne ñu dugg fa. Ñooñu tey ñoo nekk di def le sale boulot derrière, di recruter xale yi. Donc pour man li moo jur polémique, li moo doon kàddu gi.
Ok, le fait que mu comprendre ko, bañ ko reprocher dara.
Waaw, bañ ko reprocher.
C'est humain aussi.
Non, c'est humain.
Oui.
Wax naa la ko sànq, am na ñoo xam ne seen yàgg nañu ànd ak parti Pastef, bañ parti bi toogee au pouvoir kenn nommé wu leen, kenn jox leen benn privilège. Dem nañ sax ba di leen xas: yéen ñii ngi àndoon si mbedd bi. Mais tey, mais dama doon l'idéologie du parti Pastef du ay affaire de poste. Su nekkee ñoom lu ñu doon woote si Sénégal dëgg la, du ay mbiru de privilège. Dina am ay njiit nag, mais du ay mbiru de privilège. Donc nañ génn si champ wu mbiru privilège. Pour man Bassirou foofu lay waxee, parce que tey su nekkee xalaat na ne xam na ne que ki ko envoyé message nii jege na ko, mais moom comprendre na kii day dem, mooy que moom nit la. Parce que nit ku nekk dafa am ay choix. Ah, dañuy wax ne nit ki bul nangu nit jëlal la ay choix, parce que ëllëg kon sooy regretté di nga mere sa bopp. Mais sooy regretté, na nga regretté ne yow li nga choisir regretté ko. Man loolu laa jàpp. Donc loolu la bëgg a faire comprendre, te loolu noonu war na mën a inciter par rapport ak jeunesse bi. Man sax du ma waxoon jeunesse bi, liñ am kenn amu ko Sénégal fii nii, parce que mosuñu yeewoo nii. Tey képp ku taxaw bëgg manipuler, bëgg a def lenn si biir parti bi, wala mu nekk parti Pastef wala mu nekk feneen société civile yu mel, da ngay gis ak ñeneen Sénégalais yoo xam ne ñooñu sont des patriotes pour la patrie, dañuy génn wax. Te man mun naa qualifier Bassirou par rapport ak ñu mel noonu, parce que benn bis dégg naa ko mu ne man le président Ousmane Sonko sax su demee sax ba nar a déraper, def leneen loo xam ne bokkul ak lim ñu waxoon, man Ousmane Sonko man du ma damay bàyyi si parti bi. Man moom Bassirou wax na ko. Maanaam kon moom toppul nit pour topp nit nit, mais day topp idéologie.
Voilà, léegi nag idéologie boobu nga xamante ni moom Bassirou Kébé moom lay daal di topp. Tey patriotes yi, est-ce que nekkul le fait que tey jii muy jéem a utal ñee excuse, maanaam accepter seen excuse ndax lan alal moo tax ñu dem, mais du idéologie? Est-ce que du looloo tax tey mu mel ni comme si da leen di jël, day jël seen défense si li nga xamante ni moom mooy décision bu ñu jël, mu naan da leen a comprendre parce que lan mbirum koppar, mbirum avenir, mbirum yor ko famille, te am na si ñoo xamante ne tey jii nii si parti bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye consulté na leen, mais n'empêche que dàq na leen.
Ñoom amuñu actuellement xëy, amuñu dara. Nga xam ko, ma xam ko, am ñun ci xam.
Au chômage, waaw.
Ñu nekk chômage, nekk ay chômeurs yu mag. Fi mu ne nii yoruñu sax loo xamante ne tey ji mën naa am ñoom mën nañoo gérer seen quotidien, te pourtant ñu ngi ànd ak seen ngor, ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw, foofu
Est-ce que du looloo tax tey patriote yi daal di mere ki nga xamante ne mooy Bassirou Kébé?
Foofu nag damay renvoyer ñi koy critiquer. Parce que man seetaan naa interview bi ba mu jeex. Même partie bi seetaan naa ko, parce que ba benn partie kese la gars yi dagg, mais duñ comprendre la suite. Parce que dans un raisonnement, nit suy wax, mun nga dagg lu ndaw, nga jàpp ne li mu wax nii kat lii la wax. Mais man gisuma benn yoon mu défendre par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi rallié wu di au camp du présidentiel. Mais da doon wane ne am na ñoo xam ne ñu si bëri ñàkk, maanaam lenn loo xam ne suñu borom may na leen ko si ay xéwal, wala ñu doon ay soutien famille, moo tax ñu dem rallié wu. Mais man damay wax ne ngor, fulla ak jom, ku kum sax si yow nekkul alal moom moo tax tey ngay jaay sa ngor, parce que am loo xam ne maanaam mënoo ko jënd. Ku mel ne Bassirou Kébé mënul taxaw tey naan xale yi xaalis moo tax ñuy dem moom, parce que sénégalais dañaa jàpp ne moom bokk na suñu ëpp dignité par rapport ak tey si ñoom lu ñuy woote. Parce que ñoom lu ñuy woote la, ñoom lu ñuy woote moo tey mooy lan? Lu ñuy woote mooy sénégalais bi moom boppam. Li ñuy woote mooy tey si lépp suñu ressource naturelle, tey sénégalais yi mën ko exploiter, gis seen bopp. Loolu soo koy woote, da nga koy boole ak ay principe. Nit ki ay valeur la soxla. Nit ki mën nga am alal, am bien, am oto, am kër, am lépp, fekk yow amoo valeur, fekk nit ñi yow dañ la xeeb parce que da nga xeebu. Parce que amoo principe, amoo ngor. Loolu am na si champ politique bi, bëri na fi. Mais l'exemple, xoolal tey ñi fi nekkoon jamonoy Abdoulaye Wade, maanaam àndaloon ak, maanaam ñu nekkoon jamonoy Macky, àndaloon ak Abdoulaye Wade, rallié wu. À la fin lan moo leen dal? Ils sont devenus des nains politiques. Carrière Abou Thioubalo loolu lañ mujjee. Vite fait day gaaw a jeex, parce que sénégalais yi bëgguñu kuy wor. Fii réew mi ñëpp ay dund situation précaire. Gars yi nañ ko xam.
Sénégal lu métti moo toll foofu.
Dëkk bi su nekkee dañ ko bëgg a yor, nañ ko yor si fulla ak jom ak dëgg. Dëkk bi du ay mbiru ay xaalis. Su nekkoon mbiru corruption, xam nga lu ñu doon xeex moo nekkoon xeex corruption, guerre ak yu ni mel. Mais lii mu corruption, gis benn mataar waxkat la nga dox ko kaay mi recruter la, di la jox chaque mois 500 000 francs, nga may publier li ma def lu nekk. Mais man su ma jëlee xaalis bi di ko dundal sama njaboot, wala ma ngay dem jox sama yaay, est-ce que xaalis bu lew na? Mais attention, en fait dafa am ay sénégalais yu ñaax seen bakkan si yëf yi.
Effectivement.
Dafa am des sacrifiés, et ces sacrifiés ñun tey waruñu am gàcce tey seeni kanam. Donc man jàpp naa ne c'est pas raisonnable que mu nekk booy nekk JPS yu démissionné, ñoom Abdou Aziz Goudiaby à la présidence, président nommé waat na ko, doo ko si chef de cabinet bi. Booy Marie Angélique la bi nekkoon Pastef dem na. Moo lay wax ne biir problème bi dafa bëri, dafa maanaam dafa leader bu ne dafa am ay booyam. Booyooyu nag fu sa leader dem, foofu ngay dem.
Foofu ngay dem.
Loolu moo doon problème bi jamono jii nii tey.
Mais critique yi tamit dañ koy nangul patriote yi quand même, parce que aussi du paaka ñaari boor aussi mënul ànd si li nga xamante ne moom moo nekk si mbir mi, bëgg a teg fee tànk sa xel nekk fële tamit.
Mënul nekk.
Xam nga loolu mënul nekk, c'est impossible. Moo tax c'est normal ñu daal di critiquer propos yi, critiquer tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem chez Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mën nañoo ñëw waxtaanee Matar Cissé par rapport ak li nga xamante ne moom moo ñeel reniement bi, ndaxte nag ñu ngi koy junj boobu ba léegi di sénégalais ku ci nekk naanu mën na am, ndaxte nag bu ñu xoolee ki nga xamante ne mooy Déthié Fall, ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Dièye ak Moustapha Guirassy, ñoom ñett ñëpp boo xoolee fan yi ñu weesu ñu ngi wax seeni wax. Ndax lan? Dañu ne patt pattaara, waxuñu fan la ñu féete, an ñëwuñu wax si li nga xamante mooy parti Diomaye, ñëwuñu wax si li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy coalition bi. Mais n'empêche tey jii nii ñëw nañ si li nga xamante ni moom moo ñeel dàq bi nga xamante ne est-ce que duñ leen ko dàq. Loolu yëpp war nañ ko war a waxtaane. Mais Bassirou Kébé, li nga xamante ne ba maa bëgg ñu daal di si taxaw tuuti mooy précision yi nga xamante ne daal dina koy teg après polémique bi. Xam nga loolu tamit je pense que ni lu war la, mooy si vague de démission yi nga xamante am na Pastef, ndax moom ñëw na indi ay leeral bu baax a baax si li nga xamante ne moom moo si daal di am.
Waaw, après critique yi, automatiquement ba mu paree Walf, moom Bassirou Kébé dafa dem directement octroyer benn espèce si réseaux sociaux bi ñuy wax Twitter. Yàgg na di fa def ay espèces, wax ak ndaw ñi posé question. Mais si lu mel si la ñëw indi ay précisions si li nga xam ne mooy critiques yi. Donc ñu daal di koy teewlu, déglu Bassirou Kébé encore une fois.
Pour opportunité bi ngeen ma may.
Pour ma justifier dara, dama gis bi ma paree émission bi di dawal di ñibbi, ñu may tàggee naan damay justifier ay traîtres parce que dañu suñ leen dàqee dañuy am ay problèmes financiers. Kon loolu laa wax ci émission bi. En fait, c'est bien ñuy dagg émission yi nii parce que ça rend viral et tout, mais il faut que aussi nit yi di seetaan émission la, xool contexte bi ma doon waxee, que man justifié wu ma, j'étais en train d'expliquer. Dama doon joxe benn cas ku ma wax loolu, te li ma ko tontu du waxuma ko ci émission parce que Yàlla xam na man mënuma justifier nit ku trahir parce que soo ñibbee après doo am loo lekk wala doo am loo naan. Jamais je ne ferai ça là, d'autant plus que xam naa ay nit yoo xam ne seen situation demeewul noonu te terewul ñu ngi au côté du président Ousmane Sonko ba léegi. Donc justifier moo ko, dama doon expliquer. Et qu'on le veuille ou non, man justifié ma ay traîtres, mais qu'on le veuille ou non, il y a des vulnérabilités, parce que c'est très facile di wax. Am na ñoo xam ne am nañ seen dignité, ñu am ñu ñàkk, dañuy garder seen dignité, mais am na ñoo xam ne duñ ko garder. Nit nag su dee loolu, on peut pas le comprendre. Moi, je l'ai pas justifié, j'ai juste expliqué lu tax loolu di am. Te fi li ma bëggoon appuyer mooy li ñee di def, maanaam ñi nekk côté be, comment ils sont mauvais, méchants, petits, pour xam ne kii dafa am problème, lii ñu koy téye foofu. Loolu laa gënoon bëgg mettre en exergue, mais pas le fait que kii jëm korom mu accepté ko parce que xam na ne suñ ko dàqee, il se trouve dans une situation difficile. C'est loolu laa bëggoon préciser nag, c'est très important. Peut-être avec humilité mun naa, peut-être je me suis mal exprimé et tout, mais ku set.
Donc loolu moo doon kaddu encore ki nga xam ne moom mooy Bassirou Kébé. Donc soxna Mané bi également beneen précision la par rapport ak surtout li nga xam ne moom moo nekkoon émission bi nga xam ne def na ko démb fële ak Walf ak Moustapha Diop. Donc pour man, dans un pays normal, lii sax waru woon doon loo xam ne ay critique la en fait. Parce que leeral na moom sa position leer na. Moom il n'est pas un traître parce que demul ànd ak président bi fi nekk. Moom bokk na si njëkk a limogé. Man dama jàpp ne fi mu waxee, fi mu juumee, nangu na ko. Mooy layalul benn nit boo xam ne rejoindre na la coalition, mais dafa jàpp ne da doon expliquer
les faits.
Da doon expliquer les faits. Que am na nit boo xam ne woo envoyé na ko message, mu tontu ko. Mais du divulguer si place publique bi message bi nga xam ne répondre na ko waa ji, mais également du layal benn yoon kenn koo xam ne dañ jàpp ne kooku traître la parce que dem na. Parce que wax na ko, nee na am na ñeneen ñoo xam ne moom Bassirou Kébé ñu ngi dund la même situation fii si biir réew mi, nekk si biir parti ñoom seen parti bu ñu bokk. Waaye terewul ñoom ba léegi ñi ngi ànd ak di wëy di àndal ki nga xam ne mooy seen leader di président Ousmane Sonko, parti Pastef. Donc je pense que loolu kon leer na. Donc jarul ñi dugg ci détail yooyu noonu.
Di ci
Mais li ñu ci mën a wax rek mooy que la communication dafa am solo ci jamono ji ñu nekk nii. Parce que le profil Bassirou Kébé doon na nit koo xam ne suy wax dafa jàpp ne day wax ak conviction ak li mu gëm. Léegi nag il faut attendre à tout. Man même manipulation yi ñu koy def, man gëm naa ne nekkuñ biir parti Pastef. Man dama gëm ñi def lii nii nekkul ñoo xam ne ñi ngi biir parti Pastef, du ay patriote de.
Bu ñu bokk parti Pastef, fu ñu bokk?
Non, duñu ay patriote de. Mu ne doon ay ex patriote, parce que jamono dafa am ay ex patriote, parce que dañuy nekk en politique, nekk ci moment boo xam ne dañuy jëm ci ay échange, ci ay wàllu élection, ay échéance électorale lañ jëm. Te balaa ñu fay dem di nga dégg campagne de manipulation bu nekk. Gis nga ne réew mi dafa am ay compte Facebook yoo xam ne compte Facebook fictif la. Da ngay gis nit ku jël beneen tur def ko ci di alimenter rek pour di dugal ay vidéo, di dagg, di wax lu ko neex.
Di def ay attaque contre Pastef.
Pastef wala feneen ak feneen. Man dama wax ne c'est de tout bord. Ñoom c'est de tout bord. Mais lu ñuy gën di nemmeeku mooy parti Pastef moo nekk jamono jii di fragiliser wu. Parti Pastef jamono jii la ñuy wax moom moo nekk ci benn polémique de division, parce que am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen di jënd. Loolu moo nekk dëgg te loolu moo leer. Léegi nag képp ku dem ànd ak le président Diomaye parce que idéologie bi nga gëmoon gëmatoo ko, wala ngay jéem a layal loo xam ne nekkul dëgg, yow traître nga, jaam nga. Suñuy compter par rapport ak ñi waroon Mamadou Dia, dañ naan kiif kiif yow si nga bokk, choisir Senghor nga choisiroon. Suñuy compter naan ba Senghor di trahir Cheikh Anta Diop, parce que l'histoire boobu noonu ñu bëri dañ koy fàtte. Senghor dafa trahir Cheikh Anta Diop, dissoudre parti, def ko lu nekk, dañ naan yow si nga bokk. Ablaye Wade ba muy njëkk a doo ñëw Sénégal war a jël nguur gi, ñu daal di koy nax yóbbu kaso, ñu ko trahir, yow si nga bokk. L'exemple mooy tey ak Ousmane Sonko ak son parti politique. Man foofu laay waxee, foog ñu remonter dans l'histoire, parce que Sénégalais moom Du nekkul Sénégalais yëpp, mais am na si ñenn ñoo xam ne moom damay wax ne ngor amuñ ko. Non, am na ñu amul ngor moom. Léegi nag man tamit damay wax ne du ma juger nit ki parce que dafa dem coalition Diomaye, mais dinaa ne ko def nga erreur. Parce que li nga gëmoon démb nekkul lu nga gëm. Ku xool say poste démb, xool say poste tey, xam nañ ne wute na. Te suñu xoolee justification bi nga teg, c'est pas une justification boo xam ne c'est solide, non.
Ndax xaalis.
Ndax xaalis, c'est pas solide. Am na nag ñenn ñoo xam ne moom ils ont milité ci parti Pastef ak grâce ak président de la République. Ñooñu mun naa wax ne c'est président moo doon seen leader. Ñooñu mun nga leen bàyyi ñu dem. Mais ñi nga xam ñoo fi nekkoon di woote, di yuuxu gauche, Ousmane Sonko gauche, Ousmane Sonko moo def lii, Ousmane Sonko moo choisi Diomaye, Ousmane Sonko moo baax, tey moo taxaw tey ne Ousmane Sonko moo bon, parce que parti bi lañ bëgg a décrédibiliser leur leader.
Fan lañ toll? Parce que guerre politique moo am.
Te foofu lañ toll.
Pastef est le plus présent, mais le coalition Diomaye wala sax parti bu yees bu Diomaye bëgg a teg aussi, bu ñëwee, c'est pour attaquer li nga xamante mooy Pastef, pour daal di koy daaneel, wàññi dooleem.
Mais loolu président de la République wax na ko si interview am. Président wax na ko. Junj na leen ko. Maanaam moom moo nee na tabax Pastef, moom moo doon coordonné. Te Ousmane Sonko wax na ko, nee na le président moom moo mooy si lu mu gis si nit, président bokk na si nit yoo xam ne ñoo gën a organiser wu si biir réew mi. Kon attention foofu, parce que nous avons un président très politique. Mais nag lan moo ko si nar a fekk? Parce que dama naan mbir mi loxo Yàlla mu ngi ci de. Moom nu mu arrivé au pouvoir, génn kaso, nit ñi topp ko, mu foog ne nit ñi moom lañ bëgg, Ousmane Sonko la gars yi bëgg, fekk Ousmane Sonko daa dem bàyyi la nga ànd ak nit ñi. Xamal na ni loxoy Yàlla mu ngi ci, te loxoy Yàlla fépp fu mu nekk, finalité bi mooy ñi am dëgg ñooy am ndam.
Ñooy am ndam.
Man loolu laa jàpp, soxna Maada.
En tout cas politique la.
Politique la.
Waaw, politique la, c'est de bonne guerre de toute façon.